Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee ak yéen di dalal ay ndaanaan, waaye ma toog ak koo xamante ne yaakaar naa ne sénégalais yi miin nañ suñu jotaay, man ak moom, suma frère Cheikh Mbacke bu Wally Ballago Seck. Ñu yàgg ak am ak moom li nga xamante ni moo di jotaay. Tey nag ñu toogaat rek fas yéene waxtaan ci yenn yi nga xamante ne rek sénégalais yi ñu ngi ci waxtaan. Waaye laataa loolu rek ñu nuyu ko, ziar ko, déwéniti ko ci koor gi nga xamante ne ci la ñu dugg. Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax, mon frère.
Waaw, mais maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax, di la delloo ziar, di la njukkal, waaw, di la tatanal, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal Sénégal gi yëpp. Ki ngeen jàkkaar loolu mooy seen frère Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck, ah, international sénégalais, taalibeeb Sëñ Touba. Sénégal gépp maa ngi leen di ñaanal. Weeru koor wi ñu dugg, ñun ñii am nañ benn jour tey. Waaw, ñun ñu woor normal. Tey lañ am premier jour.
Ñoo fi woor normal.
Yéen ñu sob ñi.
Ñan?
Yéen ñu sob rek.
Ñun ñu woor démb.
Waaw.
Ñoo tey.
Am ñu ne ci réew mi moom duñu warandoog nit ñi, duñu warandoog nit ñi.
Ñoo tey.
Président war na cee wax ci loolu.
Ngeen
Président war naa wax ci loolu, ñu duñu warandoog nit ñi. Lu ñu wax ñu ne wooru feeñ na Matam, Kër Massar, Diamaguène, Tivaouane Peulh, te gisuñu ko.
président war a Ba léegi wóor suba ak tey lan moo luy problème bi?
Non, non, déggoo ma, dama ne la yéen ñi njëkk a woor fi mu ngeen de. Waaw, nuyu naa Sénégal gi yëpp, di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir moo fi toogal Sëñ Touba, Yàlla na koy Yàlla defal gudd fan, yokk ko baax ba li mu bëggal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu def ko ci yoonu murit. Murit laa, Sëñ Touba yi sama sëriñ, moom laa yaakaar àdduna ak alaaxira. Waaye dañ fi am ay mbokk yoo xamante ni ñu nag ñoo ma bokk diine ci réew mi. Ah, boo waxee diine di nga tudd Seydina Limaamu Laay, di ko fi toogal xalifaam, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu li mu bëgg Seydina Limaamu bëgg mu defal ko ko. Baye Ñas ca Kaolack ka ko fa toogal, ah, li mu bëgg ci diine ji Yàlla na ko defal maamam Seydina Cheikh Omar Foutiyou Tall, ah, ba waa Bandiagara ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm. Ñu weeru koor wi nag, ah, Yàlla na dàq weeru koor wi fi ma sa jaar, te Yàlla bu mu nekk suñu mu jël weeru koor ci barke Seydina Mohamed.
Barke Seydina.
Jaa ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf Cheikh, ci kàddu nuyoo yooyu. Waaye ma dooree ak yow rek ci li nga xamante ni tey dañu koy yaatal ci koor gi, ndax dama koy faral di wax, amaana Sénégal léeg-léeg dañuy juger nit ci ni melokaanam, waaye damay faral di wax Cheikh Mbacke jëmm la joo xamante ne musuma toog ak yow waxtu julli jot te jugoo lal sa sijaada julli. En tant que jullit, nan lañ war a dundee li nga xamante ne moo di weeru koor gi? Ndax Sénégal koor bés la, weer la boo xamante ne weeru bénéfice la, loo ci def suñu borom fulal la ko, yokkal la ko. Nan la ñu war a dundee ak koor gi, Cheikh, ci 30 jours yoo xamante ne bëriwul?
Waaw, li dul koor gi sax maanu nga ko war a dundee. Lu dul koor, xam nga koor un mois la. Un mois la. Lu dul koor sax maandu nga ko war a dundee. Mooy nit ñi ñoo war a maandu rek, nit ñi ñoo war a gore, nit ñi ñoo war a tëj seen gémmiñ. Loo xamul neel xamuma, foo demul neel dewuma, loo fekkewul neel fekkewuma. Loolu boo amee ci dëkk rek dana neex. Mais saa boo jiitalee wax lu nekkul dëgg ak pour yàq nit ki rek, pour nga da ngay dem ba sax da ngay ridicule, da ngay manqué. Koor weeru 30 jours la, weer boo xamante ni weer bu sell la, weer bu nu nungu la, weer boo xamante ni ñi daan def lu ñaaw dañ koy bàyyi. Mais su fekkee weeru koor wi nga bàyyi lu ñaaw, bu commencé bu jàllee nga commencé waat ko, mais après est-ce que dina am différence? Waaw, Yàlla dafay nekk te du fi jóg. Yàlla dafay nekk te du fi jóg. Ki fi nekk te du fi jóg, te nga xam ne lu xew mi ngi koy gis, te lu xew moom ci màggam nga ak ni ko ak toll na mu toll Yàlla, ah, xam ne mi ngi lay gis. Bu ko neexoon booy mooy Yàlla mu rey la. Su ko neexoon boo fenalee nit Yàlla rey la. Su ko ne waaye Yàlla dafa diiñ. Personnalité ak dignité bu ñu koy wax, Yàllaa ko am. Ci koo fi taajal, koo fenal mu taaj la. Xoolal ñun li ñuy xëy di tooñ Yàlla. Weeru koor weer wu rëy la, tra weer wu nu sàmm la, weer wu nu màggal la, weer la boo xam ne moo gën ci weer yi. Ah, yaa may dégg baax.
Teeloo micro bi ci kaw.
Laajuma leen, nii laa koy téye.
Defal la saf.
Sonal ngeen ma trop.
Yaa may dégg baax.
Yàgg de.
Yaa ngi may dégg, weeru koor la, weer la boo xamante ne weer bu sell la, waaye tamit dama yaakaar ne weeru koor am bu la defaree, waaw, bu jeexee, am na ñoo xamante ne ci weeru koor bi la ñu nekk daal ni di baax baax lu ah nangam ak nangam, mais bu weeru koor bi jeexee dañuy commencé waat seen i mën a fen. Seen fenal nit, di duulal nit, di waxal nit lu ñaaw, di teesanteeg nit ñi, di yàq nit ñi, di génne ay vocalu jàmbur, di génne ay vidéo jàmbur. Te weeru koor ñoo dàq muuru. Ñooñu ngay ñi ma lay wax nii. Weeru koor ñoo dàq muuru, te ni góor jigéen ñi mën a fen noonu la góor ñi mën a fen.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, Sénégal góor ñi sax ñoo dàq fen jigéen ñi.
Déet waay.
Non, caaxaanu ma de. Góor ñi ñoo dàq fen jigéen ñi, ñoo gën a bëgg kaa jigéen ñi. Waaw, man yaakaar naa ne weeru koor mënta defar kenn, mënu ko yàq kenn. Xamul tax. Am na ñoo xam dañoo defaru avant weeru koor. Waaye boo nee weeru koor rek laay defaru, bu jàllee après. Dama ne tey ñi nga gis ñu naan bismillah rahmaani rahim, ah baal maaq yàlla ne déwénati, waa yow ah ñooy fi ñoo dàq fen. Non, caaxaanuma.
Dama am ñaari xarit yoo xamante ne ñoom jàpp nañ ni koor gi bëccëg kese la, Abdou Saliou ak Alburax Ndiaye, pour ñoom guddi gi lépp dagan.
Non, déggoo ma de, ñun ñi tey Cheikh Mbacke tey kenn dàq ko, kenn gënu ko am gel. Cheikh Mbacke kenn dàq gënu ko am gel bu rafet. Cheikh Mbacke kenn dàq yu bari yi am ci àddina bi yëpp kenn dàq ko. Mais dafa am loo xam ne dama ko jomb, dama ko jomb. Fii ku ci ne mën ngaa def lu la neex, waaye bis day jot da ngay wéet yow kese ak sa borom. Dafa jar xaar. Ku jàpp ne weeru koor yu bëccëg rek la, dégg naa ne sax ñu naan am na yenn dëkk yoo xam dañ naan yàlla day nelaw. Yàlla du nelaw, yàlla benn buur la. Yàlla du gëmmintu, yàlla du jayaxu.
Waaw.
Yaayu yàlla amul fenn foo xamante ni da boo dikkee di nga ko fekk muy def leneen. Mësuñu koo gis, waaye moom mi ngi nuy gis. Ki lay gis nag te doo ko gis yow, da ngay moytoo def loo xamante ni bu la diiree jam la.
Dëgg la.
Weeru koor weer bu sell la. Ku ci amoon jikko boo xam ne da ngaa mën a fen, boo duggee ci weeru koor ak ni ci yàlla diglee rek yar na ku ne. Weeru koor soo ko dundee normal, bu jàllee da ngay seexloo def sax yenn yi. Waaye am na ñoo xam senes la ñuy topp. 25 ans nga am foog ne doo dee, 18 ans nga am foog ne doo dee, 28 ans nga am foog ne doo dee. Te yàlla xoolul loolu, yàlla day rey riir buy doog a judd léegi.
Lu tax sénégalais bëgg commencement, ni ñuy jëlee mbir ci commencement ba bu demee ba xaaj wala bay waaj a Fu nekk nii jàq.
Loolu ba ci suñu football noonu la mel. Loolu ba ci suñu football noonu la mel. Noonu la, noonu la, ñun loolu la.
Waaw nag du yoon nag.
Waaye nag réew la tamit moo xamante ni mën nañu jaamu yàlla. Maanaam ñun buñ bàyyi woon fen, wax ju ñaaw, sosalante, wax lu nekkul dëgg, suñu xol yi bu di boo bëggul nit bañ ko fréquenté. Boo bëggul nit wan ko ne yow bëgguma la, sori ko. Waaye bëgg ni bëggoo nit ki ba pare di ko jege, xamal ko après nga weeje ko. Bu ñu bàyyi woon yëf yooyu yëpp, bàyyi feneen nit ba ne bàyyi bañ a yàq àddina nit si ñuy jaamu yàlla sax, yàlla mën cee rus. Sax dañoo am ay ponkal yu ne ci réew mi. Nee naa la sëñ Touba fii la nekk, wala si buri sëñ Mbàkke ak Maaram. Xam nga dégg baax a baax. Seydina Limaamu ngi fii ci Yoof, bàyyi ñu sa nga ca Kaolack, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Alaaji Malick Tiwaawoon, kenn gënu nuy mag. Waaye ñun suñu jikkoo baaxul, suñu jikko moo baaxul. Ñun suñu jikko buñ ko defaraatoon tuuti rek yàlla mën noo rus.
Te jikkoy doomu aadama.
Waaw, ndax ba mag yooyu ñu am gisul demoo ci yenn réew yu ñu wër yu am mag yooyu. Waaye fi mu doon ci koor nga naan Moustapha kaay ndogu, Khadija ah yi ti nangam, mais loolu woyul. Dañu foo.
Yal nañ ci yàlla musal.
Ñun suñu jikko baaxul, moo tax yàlla def ñu ay noir yu dër. Waaw, yàlla kenn du ko nax. Barke Seydina Mohamed. Ñu bare ngi tëdd ci armeel yi la dama ne yaay noir yu dër, ñu nekk noir yu dër yooyu. Waaw, am na ñu bari ñoo xam ñu ngi tëdd ci armeel ya, seen vocal lañ génne rek ñu xajatuñ ci àddina, ñu gaañu.
Te yàlla.
Am na ñoo xam seen vidéo lañ wane seen yaay xaru, ndax ñooñu ay gor lañ. Te ko defe ngeen ne cocc def kanam gu wow ne ci réew mi. Dañuy def lu rafet, dañuy def lu rafet. Àddina jeex na jeexagul, dañuy defalante lu yu rafet. Waaw, te ñoom Sénégal gi yëpp daw di xaar 15e jour koor. Cheikh Mbacke Bawol Ballago sa mooy sant Sëñ Touba.
Laa ilaaha illallah, bés la.
Waaw, Ouest Foire ca taliwaali ba.
Dëgg la.
Waaw.
Nga war cee ànd ak Mouhamed Alla Diop.
Moom war cee ànd ak jànkat bi mag bi xale yi bëgg mooy Mouhamed Alla Diop.
Kenn du moom.
Kuy bàyyam ñu ne Alla Diop. 15e jour koor bu nu wooree 15 fan ya.
Waaw.
Waaw, ma woote ca Ouest Foire ca taliwaali ba. Waaw, ca poste courant ba. Maa woote, invité naa Sénégal gi yëpp, waaye invité wu ma ku ñëw ba ci baas bi di tux ci biir baas bi. Kooku boo ko defee dinaa wax commissaire mu tëj la un mois. Barke Serigne Touba.
Ci cant gi.
Ci cant gi.
Waaw.
Dama ne.
Dégg naa da ngay monter ay caméra surveillance.
Non, loolu lépp a fay am. Ku ñëw ci jàngi na nga téye say loxo. Mouhamed Alla Diop bëggul loolu, man mi woote bëgguma loolu.
Dëgg la de.
Yaa may dégg. Képp ku nu tudde bis bi nga ànd ak ay nit ñooñu ñëw Di lekk lekk gu bari un mois kaso. Bis bii juge yi laa ko tuddee, juge yi. Waaw, dama woote ci juge yi.
Koo ko tuddee?
Juge Yi.
Kuy juge?
Juge.
Mooy kan?
Monsieur le juge yi.
Ah, juge yi.
Waaw, jàng mënu ma ko wax. Procureur yi, police yi. Waaw. Commandant Foire. Maa ngi koy gërëm ndax gis naa fan Ouest Foire ni mu kuule.
Ni mu calmé.
Waaw, mi ngi koy ni gaa yaa ngi dugg di xool. Kontaan naa ci bis bi, ci la bokk.
Waaw.
15e jour koor. Ñi ma tudd ñi ñëpp kuy ñëw. Bu indi loxoy kese.
Te dégg naa police parcelle bi unité 15 bi ñoom nga.
Ñoom tamit tudd naa, dama bëgg jour ba nuy ñëw di rombaasu. Dama bëgg jour ba mu kuul. Waaw, ñi ma wax dama ne juge yi laa ko tuddee ak avocat yi, procureur yi, ndax kenn mësu leen tudde bis. Te ñoom daf ñu ngi liggéey ci réew mi. Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck mooy leen tudde naa leen. Tudde nag nekkul da nga ñëw rek indi enveloppe ñu def seen tur ak yooyu. Tudde naa leen ci télé bi, dégg ngeen ko. Léegi nag bu ngeen di ñëw, ñëw leen ak doole. Am na enveloppe kak yi ngeen yor. Waaw. Ku indaale daal délégation boo àndal dinaa la mën a jël moom. Waaye boo indiwu toog di ree. Yaa ngi tuuti ma ne garde corps dina génn. Barke Serigne Touba commandant Ah?
def wala business? Cant ngay def wala business?
Non, business lan, déedéet. Ñun ay géwél lañ. Non, business lan. Non, business ma de.
Kon taani béer gi Cheikh Mbacke bana ko.
Non, taani béer bàyyiwuma ko de. Damaa sentir ci sama xol bii ne Sëñ Touba sama sëriñ.
Dëgg la de.
Damaa sentir sama xol bii daan ne awma ku dul Sëñ Touba. Damaa sentir ci koor gi daan ne weeru koor weeru tedd la. Ma ciy sargal Sëñ Touba.
Dëgg la.
Ñun ay géwél lañ, san nañoo woote woo sunuy nit, woo sunuy géer ñu ñëw. Waaw, ku ci mel ni joojog golo Maam Ndiaye Savon. Dama ko tudde ci bis bi, Maam Ndiaye Savon. Dama ko tudde ndax keroog bi mu xewlee maag Samba Diarra dem nañ. Maam Ndiaye Savon tudde naa ko. Tudde naa Mami Cobra, sama jigéen la. Tudde naa Maam Ndiaye Savon, tudde Mami Cobra. Waaw, maa ngi jaale sama jigéen biisu cagana. Waa juróom bu jigéen bi génn àddina, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Waaw. Di tudde njiin borom puno yi, sama xarit la. Jéeri borom Dubaay, Girif Diouf. Waaw. Sa tudde, waaw. Bis bi daal la ngi noonu. Bis baa ngi noonu. Di tudde nag sama xarit, sama mag mun tagaa. Waaw, waaye daal bis bi daal Ouest Foire lay xewee, 15e jour koor, Cheikh Mbacke Waly ak Mohamed Alla Diop. Nee naa la boo bëggee dégg ay jëng jàng yu neex, ñëwal ak sama patron. Parrain d'honneur bu mag ba nag mooy Wally Ballago. Parrain d'honneur bi bu mag a mag bi mooy Lat Diop déggeen Mbaye, Wally Ballago sama patron. Waaw, lii la Ouest Foire.
15e jour koor ca Ouest Foire, mu tuddee ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck. Moo taxaw tuuti ak moom sànq ñu gis leneen li nga xamante ni yaakaar naa ni diggoon ngeen ko sénégalais. Wally day génn le 12, ñi naan day bàyyi way, ñi naan du bàyyi way. Tey mu génn ak sénégalais ci clip boo xamante ni waaw, li mu tënk dafa bëri. Dëggal kiiraay, jege kiiraay, jege kiiraay. Naka nga gisee clip boobu nga xamante ni Wally génnee na ko tey ci premier jour koor, way ci papam, way ci yaayam, way ci magam bu jigéen, waaye it fàttali ko ay kàddu ya nga xamante ne daan nañ ko ko doon wax ca début carrière am, bàyyam bañ gi ñooñ foo bi, loolu lépp mu tënk ko ci way wi. Naka nga déggee way wi, Cheikh?
Waaw, way bi sànq bi muy génn maa ngi toog di ko seetaan kër ga. Bi muy génn léegi maa ngi koy toog di ko seetaan. Waaw, le 12 lañ leen joxoon rendez-vous, le 12 jot na, Wally génn na clip boo xamante ni ñëpp xam nañ toog na doon na liggéey. Waaw, wax dëgg Yàlla di ko ñaanal jàmm rek, gudd fan ak wér. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Wally, Yàlla na wér Wally, Yàlla na mucc. Waaw, li mu clip li mooy liñ ko doon waxal rek lañ doon nga gis noonu. Loolu nga ma wax, bëgguma ci woon wax sax ndax lu bees la. Waaw, mi ngi doog a génn. Bëgguma cee wax dara ndax damaa bëgg sénégalais, non, dama bëgg sénégalais daw, ñoom na sénégalais yëpp daw.
Non, dinañ ko seetaan.
Waa xaaral, na sénégalais yëpp daw xaar rendez-vous bu leen Wally joxoon le 12. Jërëtul wax ji di bari, jëruñu ci wax nii ndax nag yéen ci jàngi laa doon wax far fexe ngeen ba di ci surxal ay naan clip bi. Clip bi muy génn léegi amul ku ma ko njëkk a seetaan. Waaw, seetaan naa ko léegi ak moom Wally ca kër ga, ma génn doxantu ànd ak Cheikh.
Parole yi ci am.
Waaw, dama ne la.
Géwél nga, da ngay dégg.
Mais Wally parolier la.
Mais naka nga déggee kàddu yooyu ak fan nga ko yóbbu yow?
Wally parolier la. Clip bi Sénégal, Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck nee na ngeen daw yéen ñëpp. Wally moom lam toogoon ngeen di leen ko xaarloo jar na ko, ndax boo seetaanee clip bi di nga gis, te boo ci dégloo di nga dégg, te boo bëggee jooy il faut problème.
Lan nga dégg ci clip bi?
Non, dafa am ku ma ci marqué.
Nekk tamit dañuy wax.
Non, dafa am ku ma ci marqué. Ki ne Wally, tubaab bi ne Wally suba laay dee ci 17 heures, waaye li la doon sàkk pour gis la doog a dee. Te ko wax du sénégalais, américain la. Waaw, ne ko damay dee suba te sàkk woon naa gis la bala may faatu. Suba ci 5 heures laay faatu. Looloo ma gën a jooyloo ci clip bi, barki Seexul Xaddim. Billaahi la si laay laa wax. Waaw, rendez-vous lan leen joxoon La leen Wally waxoon le 12, non, lii toj na réew mi.
Rendre hommage bi mu jëkkee ci
Rendre hommage ñi mu war a rendre hommage, ay waajuram bu jigéen, waajuram bu góor, magam ju jigéen. Waaw, waxaale ci ay wax.
Naka nga déggee wax yi?
Waaw, wax ya moom ku ne dégg na ko. Yaa bëgg wax rek, wax yu am njariñ.
Ñun ay géer lañ, dañoo bëgg nga leeral.
Non, dafa ndànk, waaye dañu ne ci singom bii mi ngi may bëgg a rey de.
yéen géwél yi yéen a ñu gën a
Barki Seydina Singom bii noonu li ma andi koo bari, ma doon xool, mais yaa ngi may bëgg a rey.
Muhammad. Yee singom yaa am fit. Leeralal géer ñi.
Xam nga géer ñi léegi nekk dofatuñ. Wally wax na ci lu nice, way na ci lu nice, def na clip boo xamante ni boo ko seetaanee rek te ne yor xol bu rafet. Ci clip bi laa xam ne ñi baax ñëpp Sénégal. Léeg-léeg nga saan ku nekk kuy saan clip ba ne këm du jooy du def dara, waaye clip bi saa boo ko seetaanee war naa am loo yëg.
Jooy nga.
Kan ma ñetti rongo ña ma dese. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Naka nga déggee Wally fàttaliku kàddu tuuma yañ ko daan teg, wax yañ ko daan wax?
Waaw, day gor rek, day gor.
Lépp mu indiwaat ko.
Non, day gor. Wax sax jotagul. Yii ñuy wax yëpp du waxantu. Wax ji mi ngi commencé le 27 avril. Première bërët Wally Ballago. Wax jotagul. Yéen yi ngeen may sonal sax bëgguma wax. Ci jàng yi laa woote muy 15e jour koor gi. Wax jotagul ndax man génnaguma. Man bi waa lëloo ba tey damaa lëlu ndax mooy sama patron. Déw ma fenn, waaye le 27 avril dañu xam ne Angleterre ak pomme de terre bokkul.
Bokkul.
Barke Serigne Saliou.
Barke Serigne Saliou.
Waaw.
Ci leneen li nga xamante ne dama ciy taxaw ak yow tuuti rek ñu tëj ci, ndax it gis nañ démb mu def sortir mere Wally Ballago Seck, wax ko lu mu ko wax, taxawu naa ko fu ne, defal naa ko lu ne, may takk jabar gisuma ko, yónneewul, deful vidéo. Adamo démb mook Wally ci.
Non, loolu moom sama yoon nekku ci.
Ah, yéen a bokk faramaare.
Non, sama yoon newu ci.
Wally yëgu ko.
Non, sama yoon nekku ci, man yëgalu ma, man sama yoon newu ci.
Mais sa patron la wax.
Man Wally rek la sama yoon nekk ci Wally. Wally daal lu mu nekk maa nga ca.
Mais dafa wax sa patron Sa patron.
Please ma ñëw. Wally lu mu nekk maa nga ca, lu Wally nekkul nekkuma ca. Ku bëgg Wally bëgg naa la, ku ko bëggul koo doon bëgguma la. Wally boo ko bëggul koo doon del naaw di dem ci asamaan si ñëw, damay foog ne da ngay jëfur wala dañ lay tooñ rek. Yëngaloo ma. Moom mi nga wax noonu, ñi mu yëgal la wax, mais sama yoon newu ci ndax man yëgalu ma kii ma.
Youssou Ndour de nee na woo na ko.
Non, Wally rek, Cheikh Mbacke, Wally rek la. Waaw.
Mais moom li ko métti.
Wally rek.
Ni taxawaay bi mu am ak sa patron.
Waaw, non, mais loolu xool, déglu ma, dama ne la, déglu ma, dama ne la, waaw, damay déglu, dama ne gis nga, waaw, damay déglu, damay déglu, damay déglu, yaa may dégg bu baax. Am na loo xamante ni man du ma ci wax, man yëgalu lii xew bi sax yaa ma ko soog a wax. Barke Serigne Touba Mbacke, yëgu moon xew bi. Xam Serigne Touba du ma gën a caaxaan. Waaw, yëgu moon xew bi, yëgaloo ma. Man mi ngay wax ni dafa ma yëgal, su fekkoon dama ci man ngay laaj, mais la Wally du ma ko tudd ci lii. Wally dafa def clip bees tàq, matagul une heure temps, réew mu yëngu. Waaw, loo ko wax rek bu ma génnee mën naa la ko wax, ndax ñu bari dama leen xam avant tey, ñu bari xam naa leen avant tey. Waaye man ay takk ak réception je m'en moque, sama yoon nekku ci. Man Wally rek laa focus, Wally kese. Waaw, clip bees bi génn Sénégal gépp, daw leen xam ne seen waa ji lim leen joxoon daa génn na leen ko, te lim leen tegal añ ba ñor na xom. Waaw, dem leen ngeen suivre ko te partager ko te aimer te xam ne daal tey la, tey ji le 12 ngeen pare yéen ñëpp rendez-vous bi. Date yi gis ngeen ko, waa Italie pare, ñëpp pare le 27. Ah, waykat bu mag bi génnati. Waaw, loolu rek la, waaye man ay réception ak yëpp sama yoon new ci.
Sa yoon nekku ci. Laataa may gën a dugg rek, ñu nuyuwaat suñu frère Djily Thiouz, borom bërëb bi nga xamante ni tey fii lañ toog am ak yow jotaay, muy suñu xarit, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, Djily.
Djily ku baax. Ndaw la lu am jom, nangoo liggéey. Nii nii actuellement nee na ma Cheikh maa nga ci Chine.
Waaw.
Su ma yegg see réew mi nga xam ne wax dëgg Yàlla réew mi dina yëngu. Xale bu xale lii laa ci bëgg, ku mel ni Djily Thiouz, xale day wàññi ay wax. Boo nekkee ci réew te bëgg dara, da ngay wàññi toogandoo.
Dëgg la.
Toogandoo ak nettalendoo ak lu xew nga bëgg koo fekkee, yaay nekk après pas yooyu di nettoyer nii ci kii boo màggatee. Il faut que ndaw nga xam ne bi ngay am doole nga uti loo def. Waaw, yaa xam looy def ndax y a pas de sous-métier la ñuy wax, n'est-ce pas? Yeah. Pour ko defee nga ab waaw pour suba. Waaw, doole day jeex. Toogandoo yi lu ñuy wax ne la kaay yaa ko fekkee nga ñëw naaw wax day lépp day jeex. Góor nit day xam li mu bëgg, nit day xam fa mu jëm, nit day xam li mu bàyyi ginnaaw. Loolu rek la mooy jom. Te ji dal na julit ji, gis naa ko ci Jili daal. Jili daal wax dëgg Yàlla maa ngi koy baalu àq ci weeru koor wi ndax sunu xarit la, lu ne leen koy def maak Pawlish. Waaw, di ko sonal nañ ko trop, Yàlla na ko Yàlla yokk. Nit ku am jom la. Waaw, nit ku bari valeur la. Yéen it samay xarit ngeen. Waaw, samay xarit ngeen, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ñëw le 15 ba Sénégal Buzz na dafa ànd ak yow ci bés bi.
La.
Waaw, Sénégal Buzz ñun léegi diine rek la ñuy topp.
Waaw.
Dafa sawar ak tànn biir.
Waaw.
Bés bi ñoo ciy ànd ak.
Non, yéen bu ngeen ànd ak man diine tamit di ngeen mos a àndaat ak man ci tànn biir ndax man géwél laa. Man topp ma diine ji nii rek de.
Diine rek la ñuy topp.
Kon wéeroo ndaka teew man may géwél nga ama diine ji.
Bàyyi nañ sabar de.
Yéen a gën a bëgg sabar. Kii dafa kii bi ma nekkee suñu kër 21 parcelle.
Da daan seetaan tànn biir moo la kii moom mi.
Ali.
Ali la gën a xam sa Baara Mbay fi ñu koy laaj nan la laaj ko. Boo gisee tànk bi ni mu rinkee nga xam ne xam na Baara Mbay. Man topp ma diine bu baax a baax de. Man géwél laa yow. Man géwél laa, nekkuma fi naan wa zunni ak wa sax ak yooyu de. Bu guddee ñu gis ma feneen, non.
Diine ak jamono ngay def.
Waaw, diine ak jamono. Fu nu tànt ay jàng. Tànn nañ fi tànn biir Sénégal, wax ma fu ñu fi ta.
Dégg nga Ali ci yow de.
Non, xam nga yéen ñoom moom bu ñu gëjee am buzz dama leen dimbali. Journaliste yi xam bu ñu gëjee am buzz nii dama leen dimbali. Léegi nag bu ngeen ma ba jegam forcé ngeen ma ba ma génn ci kër gi ba ñëw fi defal leen vidéo. Léegi lu leen neex mën ngeen maa wax. Waaye daal na ngeen xam ne clip bi daal génn na, daw leen ngeen seetaani ko. Waaw, rendre hommage bi ngeen xool qualité clip bi ak wax ji ak image bi ngeen xool Sénégal.
Sama sukkaru koor.
ndax nag Waaw. Waa di jox na leen sukkaru koor yéen ñëpp.
Faramaare encaissé nañ 20 millions.
Non man Waly lu mu joxe du ngand ci man. Wax naa leen ko, waxati leen ko. Dama ne la waa damaa dëkk ak moom, xam ko. Xam kër ba. Soo gisee man ne taraw raw ci Waly, ne taraw riis téye ko te bañ a tàqali ko moom ba àjjana, jikkoom ma ma doy. Xam nga damaa xaw a soof man. Ku ma ne yow a yow a.
Soofoo sax da
Non, an kay sax ba man dama la ko bari tiitar, man damaa soof.
Waaw.
Ku ma ne yow a mooma. Man sëñ Tubaay sama sëriñ.
Dara dawut sa yaram.
Dara ngandul ci man. Man dama naan la bu sëñ Tuubaa doon nit, dama naan la ñoo bokkoñ en face Bokkatal Mubarak laa dëkk.
En face.
Bokkatal Mubarak.
Allahu akbar.
Man sëñ Tubaay sama sëriñ.
Dégg la de.
Yaa may dégg baax, man ku ma ne yow rek yow a, damaa gis ci wàllu ngor ak jom ak fulla ak xol bu rafet. Te nit boo bëggee dem, da ngay ànd ak kii dem.
Dëgg la.
Boo àndee kii toog, yéenay bokkandoo toog.
Dëgg la.
Waal day dem.
Day dem.
Te xol ba rafet moo tax ma ànd ak moom. Dégg nga li ma la expliqué?
Bu baax.
Man dégg ma waxu kenn. Lu waaye am na nga ko téye, dara feesut ci man. Man damay gis sax nit mu foog ne maa ngi ko gis, fekk gisuma ko. Man kenn ngandul ci man. Wala daal yàlla na ko yàlla defal jàmm. Sénégal gi yëpp yàlla na leen yàlla yokk. Sénégal gi yëpp ñi ci amul liggéey yàlla nañ ko am. Sénégal ku daan fen yàlla na nga bàyyi fen. Ku toogutoon amoo benn métier yàlla na la ko yàlla may. Ku feebaroon yàlla na nga wér. Ñi amutoon yàlla nañ am. Ndax réew boo gisee boo bëgg ñëpp mënuñu am. Waaye xol yu bon yeeg yaa ngi may gaañ, eh fi nga gaaree waroo fee gaaree, ñàkk ko waral. Yàlla na ñëpp am.
Amiin.
Yàlla na ñëpp am. Ki ngeen jàkkaarlool mooy seen frère Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck. Di nuyu Cheikh Fall. Waaw, sama mag la, may ko oyof la. Wax dëgg yàlla, di nuyu Sénégal gi yëpp, di leen baalu ak lépp lu ñu wax ci waxtaan bi rek, bu fekkee dañu juum ñu ngi jéggalu. Dañuy premier jour koor la ñuy sonal ma. Waaw, géwél da nga koy bàyyi ba cinquième jour, waaye journaliste yi.
Jërëjëf maam, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay ak moom. Di leen jox dig daje, di leen jox dig daje bala 15 cantu ci cantu business.